Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi allama bil allam, allama al insanu ma lam yaalam. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, waaye tamit di ko sàkku si yéen. Di ñaan réew mi di sunu gaal, Yàlla na si Yàlla def jàmm. Di ñaanal kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg ñépp, di ñaanal président Macky Sall ak ñi ko ànd, ñi mu àndal ak ñi nekk ci nguur geeg képp kuy yóotu daraja, Yàlla na la jig, Yàlla na la jariñ. Képp kuy wut tamit, Yàlla na la Yàlla may. Képp kuy sàkku lu liggéey, Yàlla na nga am liggéey. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal jàmm, Yàlla da ngeen am jàmm, waaye di ko sàkku si yéen. Tey nag ñu ñëw si ñaareelu émission bi, toogaat ak mag mu Yàlla baaxal, di aarifiina, di nit ku Yàlla may xam-xam, di taalibe Cheikh it, gëm ko, dëggu ci lool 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 lool. Ñu gën koo xam si Serigne Mor Fati Gaye, di nijaay si Serigne Mbaye Ndiaye Ismulaayil Azam, ndax Serigne Mbaye Ndiaye ko xamoon waajuram di Soxna Fati Gaye. Soxna Fati Gaye moomu nag di mag si kilifa gu tedd gi ñu toogal di Serigne Mor Fati Gaye. Kon yaakaar naa sëñ Mbaye Ndiaye lii dabu ko da koo doon, ndax ay mbokkam yépp Yàlla da leen nàmpantal si alxuraanil karim, toppat leen, toppatool leen si lasraar ba ñu egsi fi ñu egsi. Tey nag sët toog ak maamam di leen indil ñaareelu émission bi di fayda yu am njariñ, waaye tamit di ñaan Yàlla ngeen abonné ci page bi ndax ñuy gën di mën a egg ak yéen ci yenn yi, ndax kat émission yaakaar naa def ko direct dafay gënal ñu bari, ndax am na ñi am te duñ am connexion bi nga xam te dañ koy toog di ko seetaan, di ko seetaan lu bari. Kon di ñaan Yàlla ngeen abonné ci page bi bañ mën di leen defal émission yi nga xam te ni en direct lay doon ci chaîne bi. Fa tabarakallahu, sëriñ, bismillah.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah. Li nga wax si sëñ Mbaye Ndiaye, loolu mooy lu dëgg. Ndax ku xam maamam sëñ Jibril Gaye, bi mu ñëwee si Seydina Limaam, Seydina Limaam daf ko xàddamal si tàng-tàng bi. Ku nekk xam na itam ni kooku moo jur sëriñ Seexeer Gaye bu yëmbal.
Radiyallahu taala anhu.
Waaye ku xam Mbaye Ndiaye mii sa waajur, xam na maamam sëñ Amadou Lamine Gaye. Keroog bu mu demee si Serigne Touba, Serigne Touba daf ne ko: "Yow du ma lay liggéeyloo, jàngal ma alxuraan." Mu jàng alxuraan, mu seexal ko.
Allahu akbar.
Waaye ku xam sëñ Mbaye Ndiaye mii sa baay, xam maamam, ah, yaakaar naa ni bi maamam demee si Seydi Hadji Malick, mu ijaasaal ko, dëkkal ko Naayoobe.
radiyallahu taala
Kon yaakaar naa ni yëf yi yow tam doo da nga ko doon si ndey ak sa baay, comme ni ma ko waxee woon sànq. Tey jii nag nga ni nanu waxtaan si li nga xam ni dafay dindi ay gàllankoor si nit.
Ak luy delloo tooñ.
Waaw, léegi kooku alamtara baax na ci.
Aha, kon lu njariñ yooyu alamtara mën na bokk na si ay njariñam.
Waaw, xoolal ji ngay da ngay xool ni alamtara bi Abra takkee ñay war a toji Kaaba ga, sama borom yebal ay picc. Picc yooyu kenn ku si nekk juróom-ñeenti picc, kenn ku si nekk yor xeer. Moom la ñu doon dàqee noon ya, ba moom la ñu doon reyee itam noon ya.
Allahu akbar.
Si la sama borom wàccee alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi ijaaratin min sijil fa ja'alahum ka'asfin ma'kul.
Allahu akbar.
Yàlla wàcce itam si biir alxuraan juróom-ñeenti aaya yoo xam ne aaya bu si nekk tudd na sa tabaarak. Léegi nag alam tara nekk juróom-ñeenti miim.
Juróom-ñeenti miim.
Léegi nga jël
di tolloog li mu picc yi ñëwoon.
Magoog.
Allahu akbar.
Léegi nag juróom-ñeenti tabaaraka yooyu, aaya bu nekk da nga koy dugal si benn miimu alam tara. Bu paree nga wut juróom-ñeenti xeer, comme xeer yu xonq yi ñuy tabaxee, ñuy defaree tëli yi ak di ko kuulee. Xeeru carrière da nga koy tàngal nag bu mu tàng, nga def ko si saafara si, nga sangoo ko. Xam nga lu muy jëriñ?
Kooku kay.
Wax nañ ni soo ko defee, bu doon da nga amoon soxna soo xam ne si rab dafa àndoo woon ak moom di la sonal, Yàlla dina dogal mu bala.
Allahu akbar.
Bu doon da nga amoon ay noon yoo xam ne dañ lay xeex, Yàlla dina dogal lu ñu la def mu delluwaat si ñoom.
Allahu akbar. Kon
Bu doon dafa fekkoon si sa yaram cat wala liggéey, sama borom dina ko dindi bu mu set. Kon alam tara.
Tabaarakallah, kon loolu njariñ kese la, sëriñ.
Waaw.
Macha Allah, dégg ngeen ko. Faayidatu delloo tooñ, wala képp ku nekk ci place ñu la fay xatal, bëgg la fa ak jëlee, da ngay daal di gis sëriñ mu defal la ko. Moom alamtara baada kulli miim mu dugal ci juróom-ñeenti tabaaraka, aayatu tabaaraka yi, ndax Alxuraan umpale woon ni Yàlla tudd na ci tabaaraka juróom-ñeenti yoon, di tolloog picc yi nga xamante ni ñoo sexoon xeer ya di ko sànni ñay ya, xeer ya di xonk cor. Kon xeer yooyu ngay uti jiwaat, sëriñ tàngalaat ko ba mu dekkalaat loolu rek, nga def ko ci boole kook saafara si. Képp ki nga xamante ni yaakaar nga liggéey sa yaram, boo dégganteeg sëriñ, incha Allahu rabbi, Yàlla dina la ci teggil loolu nekk ci sa yaram. Bu fekkente ni tamit da nga am lu lay yàqal wala rawxaan bu soxor bu lay yàqal, Yàlla dina la ci teggil loolu xam ni moo lay gàllankoor. Kon fa tabaarakallahu, di ñaan ngeen abonné ci page bi. Képp ku ko soxla, ngeen jël numéro bi ngeen woote ci, di 77 031 92 63 wala 77 554 76 00, 77 554 76 00. Kon sëriñ, ñu jox la nga joxe sa kàddu gu mujj.
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy itam xanaa joxe sant Yàlla, di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di dolli gërëm ak ñaanal Mawlana Cheikh radiallahu anhu, Yàlla dolli ay leeram ak mayam Ak mboolemi nitu Yàlla yëpp.
wa bihi, amin. Amin ya
Te itam ki nga xam ne mooy suñu njiitu réew, Yàlla sàmmal nu ko, làq ko fu yàq eggul, moom ak njabootam ak mboolem ñi koy jàppale. Ñi si des itam di xëccoo réew mi, Yàlla sàmmaleen, Yàlla làq leen fa yàq eggul.
Amin ya Amin ya Surtout loolu.
Te Yàlla tàppe xol yi ba ñëpp nekk benn. Waaw, ndax réew mi suñu réew la. Am na yoo te réyul. Te ku fi gaañ nit itam, sa bopp, sa mbokk dong Kon Yàlla nu Yàlla déggale, Yàlla jubale nu, Yàlla jëmee réew mi kanam.
Sa mbokk rek nga gaañ. Amiin ya rabbal Amin ya
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.